Présenté nañu ko, donc dinañu dellu si ci nu mu gën a yaatoo, joxe ci sunu xalaat, bokk kook mbokk internet yi.
Exactement, comme ni nga ko junjee, mbégte rek laay am di bokk ak yow bi lay jotaay. Alors Momo, nu xuus gën a waxtaane li nga xam ne nag moo di liste yi daal di génn nag tey ji. Ñu door rek ak liste bi nga xam ne moo di parti bi di PASTEF, ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nekk li nga xam ne nag moo tête de liste sans surprise. Daanaka yàgg nañu waxtaane, boo moytuwul Ousmane Sonko mooy daal di boot li nga xam ne nag moo di listu parti bi di PASTEF. Donc loolu moo nekk li nga xam ne nag moo di liste nationale bi. Ki nga xam ne nag moo di Mbène Faye moo ci daal di topp, Saliou Dione, Marie Ange Mame Selbé Diouf, Alakan, doyen Alakan moom aussi mi ngi ci biir, Maïmouna Bousso, Oumar Sy, Fama Ba, Abdoulaye Tall, Jacques Sagna, Mohamed Sall, Ami Dia, Maman Ami Dia, on se rappelle très bien, moom aussi bokk na ci li nga xam ne nag moo di ci liste nationale bi, Mouramani Kaba Diakité, Awa Sonko, Aline Ndaw, procureur wala ancien procureur Aline Badara Ndaw, moom aussi mi ngi ci biir, Béatrice Germaine Tendeng Faye, Omar Diop, Awa Seck, Babacar Varor, Mariam Mbacké, Mayabe Mbaye, bokk li nga xam ne nag moo di Magui Pastef, Ndeye Fatou Mané. Donc mu bëri ñoo xam tey jii bokk nañu seen si biir, waaye ki si gën a bett nit ñi mooy Cheikh Bara Ndiaye. Moom moo ana tey jii nan nga mën jàngatee li nga xam ne nag moo di liste Pastef bi nga xam ni léegi la daal di bàyyi ko fële ca Direction générale des élections?
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye nag détail la bu ab bu doy waar.
Assemblée ngi soog a am gan.
Si la li may wax nii moom, dimbali ma ngir Yàlla, tàmm nga su ma junjee benn affaire nga dugal ma si biir. Mais Mbir la.
Demal.
Maanaam du Cheikh Bara li ko dugal, waaye xaw ma nu ma ko mën a expliquer, c'est-à-dire non, maa ngi wax lu garaaw. Li dugal Cheikh Bara mooy cas bi, te loolu moom defe naa c'est benn mbir la.
Muy bon mbir.
Loolu baa ñu waxtaanee ko hors antenne.
Non.
C'est pas grave.
Non, xam nga tey jii.
Xam nga lii laay bañ nag.
Non, xam nga tey jii ñu ñëpp dañoo toog.
Non, su ma waxee ñiy déglu, ñi am xel di xalaat.
Waaw.
Dinañ comprendre li may wax.
Mais am na ñu amul xel.
Non, ñëpp ñi seetaan ñëpp am nañ xel. Si la li dugal Cheikh Bara, li dugal Cheikh Bara. Loolooy mbir mi. Mais en tout cas déjà c'est un bon profil. Et dafa am loo xam ne nii, maanaam le fait que Cheikh Bara Ndiaye ñu boole ko fa mu bokk ci biir liste nationale, dafa am lu muy symboliser ci biir réew mi. Mooy nitu daara. Mooy ñi nga xam ne tey jànguñu jàngum nasaraan, dafa am dañ leen a mosoon a beddi. Maanaam boolewuñu leen ci mbir yi au Sénégal. Donc mu am benn façon boo xamante ne nii dañu ko valoriser, ces gens là yi nga xam ne depuis quelque temps. Mais li xew au Sénégal, ça a montré que ndeke intelligence, ça n'a rien à voir ak làkk ay tubaab. Intelligence, ça n'a rien à voir ak sol ngandim cravate. Intelligence, ça n'a rien à voir ak sol costume. Donc c'est des gens yoo xamante ne tey si daara la ñu jaar. Mais génn tey jii, quand t'as devant toi benn Cheikh Bara Ndiaye buy def analyse, sëñ bi, loolu mënu ma ko méngaleeg benn Madiambal wala benn Cheikh Yérim nga xam ne ñoom lépp dañuy jàmb rek. Mais ces gens là dañoo wan Sénégalais que, c'est-à-dire ñun dafa am benn conscience bu ñu commencé di am. Population bi commencé ko am, parce que bu njëkk waxu politique da nga daan xool ay nit ñoo xam ne dañuy takki verre, soli cravate, soli costume, toog di làkki tubaab, di wax ci mbir moo xam ne mooy li Cheikh Anta Diop doon wax ci benn waxtaanam bu mu doon déglu. Muy wax ne ñii ngeen di toog di leen ñee wala ñuy wax ñu leen di yéem ci li ñuy làkk tubaab, nee na li ñuy wax ci tubaab, bu ñu ko waxoon ci olof ngeen xam ne du dara. C'est terre à terre, c'est simple. Et actuellement looloo nekk di xew, mooy géew politique ba la cay xew te démb ak bërki démb ñu ko doon waxtaanee ci tubaab. Soo ko déggee yaakaar ne lu doy waar la. Bu waa ji solee costume taxaw, nga jàpp ne bon, kii moom nit bu extraordinaire la. Actuellement li nekk di xew mooy tey da ngay gis ne mais ka yor taabalam di jaay ak ka nekk menuisier ak ka soriwul sa ba nga école ba ka jóge daara ja, ñoom ñëpp tey dañoo xam ne am nañ seen wàll ci politique bu Sénégal. Et loolu soo koy wax nag, Cheikh Bara Ndiaye dafa am lu mu ci symboliser. Mooy c'est des gens yoo xam ne dañoo jóge fa la ñëw dugg ci géewu politique bi. Mais ñi nga xam ne tey ñoom ñoo am peut-être yenn formation ci njàngum tubaab, gënuñu leen am pertinence ci analyse. Donc loolu dafa am lu muy jàngal Sénégalais, mooy wan leen ne affaire bi nekkatul affaire de ay làkki tubaab ak ay roulé r ak yooyu. Donc je pense que ci côté boobu tey Pastef bu ñu ñëwee ba indi li nga xam ne moom moo di Modap, dafa am loo xam ne dafay koy symboliser, mooy yéen nekkatu leen ñu ñuy beddi.
Nekkatu leen ñoo xamante ne dañ leen di bàyyi ginnaaw, mais yéen ci réew mi ngeen bokk te da ngeen war a participer ci li doxal réew mi. Tey jii soo duggee ci wàllu entrepreneuriat, pourtant champion yi gën a mag ci industrie wu Sénégal, ci biir réew mi, ay nit la ñoo xam ne ci daara ji lañ génnee, te terewul na dañ leen a mosoon bàyyi ginnaaw. Parce que tey nuñ doon ñeewee nit mooy koo xam ne daal buy wax day làkki tubaab, koo xam ne buy wax day rouler R, noonu lañ doon jàngee affaire yi. Mais léegi découvrir nañ ne que nit day sol ngandim grand boubou, soli mbarakis, teg ci kaw lu mu mën a doon lu ko kurus, di wax loo xamante ne sénégalais yi bu ñu ko déggee xam ne lii xam-xam la. Donc je pense que loolu benn changement la boo xam ne mi ngi tàmbalee di am au Sénégal et je pense que c'est important. Soo demee bañ ne la palais de la République samp nañ fa direction des affaires religieuses. C'est une première. Donc dama gëm ne, c'est-à-dire réew boo koy tabax, il faut nga sukkandiku ci li nga xam ne nii moom moo di réalité wu réew yooyu noonu. Mais soo xoolee tey si biir liste bi, un Cheikh Bara Ndiaye, soo ko si dugalee, loolu lay symboliser ci biir liste bi. Mooy yéen ñi nga xam ne nii tey da ngeen a jóge daara ja ñëw ci réew mi yori magasin, wala jóge daara ja ne si réew mi di def leneen ak leneen. Da ngeen war a comprendre ne yéen vous avez un rôle à jouer ci développement wu Sénégal. Du ngeen rek ñoo xam ne dañ leen di bàyyi ginnaaw. Bon, juste parce que vous parlez pas français. Cheikh Bara bu toogaloon fii bëgg laa làkkal français, day compliqué. Mais c'est quelqu'un boo xamante ne sëñ bi, li nit di wax ci tubaab, soo ko laajee ci wolof mu wax la ci loo xam ne kii làkk tubaab du ko ci wax.
Firi la lépp.
Soo ko indiloon problème léegi léegi léegi, bu doon ci exemple bu simple, boo tegoon problème nga firil ko ci wolof, mu joxee la solution bi noo xam ne kii làkk tubaab du la joxee solution bi noonu. Et je pense que loolu itam dafay loolu mooy def charme liste bi ma gis tey. Mooy tey da nga am liste boo xam ne nii société sénégalaise la en miniature. Et je pense que loolu la mooy quand on parle de askan wi, ñiy représenter askan wi, ñoom askan wi dañoo war di identifier wu ci ñoom. Mooy tey saa tubaab bi toog palaasam buy déglu Cheikh Bara Ndiaye, il s'identifie à lui. Keneen ak keneen ku si nekk am koo xam ne da ngay identifier wu ci moom. Su ma nekkee ndaw, ñu ne kat am na benn Ismaïla Diallo boo xam ne député la. Quand il me parle, langage jeune lay wax ak man, dañuy déggante. Donc et puis ay symbole injustice yoo xam ne ñu ngi ci biir Assemblée nationale bi. Parce que tey un pouvoir bu mel ni Assemblée nationale, nga jël benn Amy Dia nga xam ne moom jëmmam rek dafa am lu muy symboliser ci Sénégal.
Moom kaawam.
Waaw.
Moom kaawam dama bëgg nu Nu ber ko, nu des ci Cheikh Bara Ndiaye, parce que man bi ma gisee maman Amy Dia ci liste bi, bëri na jàngat yi ma si def, mais nan def benn taxaw seetlu ci Cheikh Bara pare.
Ñu ber ko.
Yaa ngi junj lu am solo muy langage bi nga xam ni war na dox diggante député bi ak li nga xam nag moo di askanam. Parce que ñoom ñoo fay représenter askan Sénégal. Des fois dinaan gis ci ay séances plénières bu député daan jël kàddu, da ngay gis Sénégalais naan kii lu muy wax lan la. Nan nu ko teggil. Donc je pense bien que loolu Ousmane Sonko daf si tenir en compte bi muy tëgg li nga xam nag mooy liste nationale am.
Oui, mais yow keroog ba ñuy def point de presse gouvernement bi. Mais nañu waxante dëgg quoi, ñun ñëpp jaar nañ école.
Oui.
Mais li Moubarak nu mu tudd, damay juum, frère moo tudd Moubarak Al Amin.
Alamine.
Al Amin Lo li mu expliqué. Man moom laa gën a comprendre li ñeneen ñi doon wax. Xaw nañ dégg tuuti tubaab. Mais li Al Amin Lo wax, mais simple comme bonjour. C'est-à-dire discours bi ministre bi teg, soo ko dégloo, peut-être di nga comprendre, parce que xëy na ñi jàng tubaab dinañ am lu ñu ci comprendre. Mais dama ne la looy jàng tubaab jàng tubaab, bu dee yow wolof nga nàmp, bi Al Amin Lo waxee ba noppi da ngay comprendre à 100% li mu expliqué. Parce que tey pédagogie mënut a weesu nga jàkkaarloog sénégalais yi nga ne leen bor bi sénégalais yi amee. Et pourtant lii maanaam niveau débat bi musul gën a kawe fii la newoon. Mais dañ ko ajoon foo xamante ne tey le sénégalais lambda il se dit que yii lii moom affaire ay intello la, c'est-à-dire xeetu su ma ko mën a oowee discrimination boobu ñu doon teg ci ñenn ci askan wi. Mooy parfois da nga doon wax si benn sujet, ñu non noppi, li nga wax xamoo si dara quoi. C'est-à-dire askan wi dañ leen a beddi woon ne leen yéen amoo leen xam-xam, amoo leen jàng, vous avez pas de licence, vous avez pas de master, amoo leen maîtrise, donc yéen toog leen nee rek. Leen lañ séq ak yéen mooy voté bu jotee ñu ñëw wax ak yéen ngeen voté, bu ngeen paree vous nous laissez ñun ñu doxal. Ces politiques yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekkoon yàgg a foowee réewum Sénégal. Mu jékki-jékki ne nit ñi am conscience. Mooy tey jii waa ji toog ci kaw charrette am yor xiiram si boppam, da nga koy woo mu ñëw, mu ne la non, c'est que Assemblée nationale bi majorité bi diw lañ ko war a jox parce que lii ak lii ak lii. Et loolu moo nekk di chambouler li nga xam ne mooy xew ci biir politique bi. Maire biy jaay jën ci marché bi, boo ko jegee woon léegi ne ko Assemblée bi nationale bi nii, mu ne la nangam ak nangam a fi xew. Même si gis nañ ne conscience boobu xëy na gënoon na doy waar ci at yi ñuy jóge, mais ñu ngi gis ne nit yi ñu ngi commencé am cette conscience là di comprendre les enjeux. Li ko waral tey mooy 313 digital. Li ko waral tey mooy tous ces sites internet yi ne ci biir réew mi. Li ko waral tey mooy tey ni ñu jëlee débat boobu noonu indi ko ci penc mi, ñëpp am ci wàll. Ci ñoo xam ne démb ak bërki démb daawuñu si woon am wàll. Donc tey soo jëlee Cheikh, c'est-à-dire c'est des profils Yu wuute. Yaa ngi bañ ma anticiper si yenn sujet, mais soo xoolee foo jël fu si nekk, nit boo jël bu nekk rek dafay représenter benn couche ci askan wi. Su ma la nee Cheikh Bara, ma ne la xoolal benn saa tubaab bu toog ba ci man ba ci keneen ak keneen ku toog déglu ko, langage bi muy wax, ça te parle. C'est-à-dire bu solo ba taxaw, moom style am dafa am nit yu muy interpeller.
Muy
Un jeune boo fa yóbbu boo xamante ne nii tey, mais bu taxawee, cette jeunesse, ce jeune sénégalais bi koy xool dafa am lu muy représenter ci moom. Le jeune banlieusard tey bi nga jëlee si biir banlieue bi yóbbu ko à l'Assemblée nationale, mu jàng jaar fi mu war a jaar, nga yóbbu ko Assemblée nationale, mais kooku il comprend lan mooy problème bi ci biir banlieue bi. Xam na lan mooy volet, xam na lan mooy suus. Bis bu ñu waroon waxtaan ci yooyu, xam na luy problème bi.
Ak golo golo.
Xam nga. C'est ça, maanaam loolu mooy charme bi. Mooy tey réew mi ngay jël en miniature, mooy nit jëmm joo yóbbu Assemblée nationale, ku ci nekk dafa am lu muy représenté. Ba ci tey jii le doyen Alla Kane, je pense que choix boobu noonu dafa am lu muy symboliser ci biir réew mi. Et je pense que finalement day mel ni une société bi dafa am pas, société bi dafa am doomu daara, société bi dafa am jeune, société bi dafa am leneen ak leneen. Loolu ngay jéem a dajale, présenter en tout cas des hommes de valeur yoo xamante ne li ñu bëgg ci Sénégal, ñoom mën nañu am taxawaay boobu noonu pour que li war ci réew mi ñu mën ko def. Et am nañu yaakaar, vu li ñu gis nii, parce que nag wax dëgg Yàlla, Pastef bu fekkee ne dafa nekk benn force politique actuellement, da ngay am yaakaar ne rek département yu bëri, da ngay am yaakaar ne wax dëgg fa Yàlla ñi nga gis ci liste yi, man de su ma doon def pronostic, damay jàpp ne ñoom moom ay député lañ fi mu ne nii. Parce que am na certains départements yoo xam ne soo xoolee mbir yi ni mu doxee, da ngay xam ne Pastef dafay gagner largement. Donc loolu soo xoolee ak déjà cette façon bi nga xam ne moom lañ defee investiture yi, nga xam ne dañ ne gox yi, ñi nga xam ne tey mën nañoo waxtaan ba trouver consensus, def leen ko, ngeen désigner koo xamante ne nii moom la ñuy tabb ngir mu jiite ci département boobee. Nga gis département yu bëri def ko. Bu fekkee nag amul consensus, ña nga xam ne ñoo nekk ca kaw daal di décider xool selon li nga xam ne moom moo di moralité. Et je pense que c'est important boo gisee tey ñu présenté ci biir parti Pastef ne mbir yi kat nu ñu ko bëgg a doxalee mooy dafa am des critères de choix. Même si nekkul lépp la ñu révélé ci biti, mais dafa la leer ne critères de choix yi, moralité ci lay bokk. Diw mi, est-ce que ku actif la? Lan lañ ko xamal? Est-ce que nit ku correct la? Est-ce que nit côté moralité nan lay dundee ak askanam? Est-ce que ni mu war a taxawoo dëkkam mi ngi taxawoo noonu dëkk bi? Donc yooyu yëpp enquête la yoo xam ne si la ñuy sukkandiku pour ne ah, diw mi kat la ñuy choisir en tant que candidat ci élection législative yi.
Mais Momo, est-ce que aussi aspect bataille bi tamit xawu ci am? Parce que tey jii gis nañu Cheikh Bara Ndiaye, façon bi nga xam ne moom lay jàmbaarloog way politiciens yi, soit ci débat télévisé wala ci li nga xam nag moo di yeneen discours. Est-ce que tey jii nekkul benn bataille boo xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko mi ngi koy waajal fële ci Assemblée nationale?
Yàlla nañu Yàlla musal si loolu. Musiba bu ñu dal, looloo ñu si dugal. Gouvernement de combat, assemblée de combat, nekkuñu MMA, nekkuñu ci làmb ji, xeexuñu. Assemblée nationale ay idée lañ fa soxla.
Absolument.
Donc malheureusement dem nañ ba dugal ñun suñu xel, parce que da ngay gis, mais dama leen di tooñati. APR nga dem gis ñoo xam ne dañuy xool benn waay boo xam ne day toll ni Yékini.
Nu jël ko.
Ñu jël ko. Boobu bi dara néew si de, ab dof. Su ma waxee sénégalais xam nañ ki may wax. Dof la, wérul, ab ancien simbkat. Ñu indi ko ci Assemblée nationale. Xam nga lu tax? Parce que jàpp nañ ne altercation mun na am à l'Assemblée nationale.
Mu àngu ko.
Dof na, bopp bi réy na, punkal na, su yëngatu amee mën naa jaxase Assemblée nationale bi. Nga jël kooku dugal ci biir ay liste. Nga xool koo xamante ne moom ma nga wow koŋŋ, mel ni unk, mais làmmiñ bi saaga mën na ko. Bu la daggalee nga bëgg a jooy, ñu ne nañ ko dugal ci biir liste bi. Tudduma kenn de.
Ba tey tuddoo tur.
Nga ñu ne nañ ko dugal ci liste pour bu ñu yóbboo ñu saaga ko. C'est-à-dire loolu ban logique la? Muy gouvernement de combat. Même au-delà de l'Assemblée nationale, nañ xool gouvernement de combat bi président Macky Sall tegoon. Kan ak kan la woon? Tooxi duuna yi fi am yëpp ñoo ko def. Donc ngelawaay ay gouvernement de combat wak ay dañoo solo, nañu ut ñu sedd guy, ñu am xam-xam, ñu yóbbu leen fa. Même si bu dee am nañ tuuti safara, nañ ko denc, soxlawuñ safara si. Li ñu soxla lenn la mooy peut-être tolloon nañ contexte boo xam ne ci ay xëccoo ak yooyu lañ newoon, mais actuellement li Sénégalais yi soxla du xëccoo, du tàng, du tàng xol, du dàggasante, du dara. Xam nga lañ soxla?
Cheikh Bara ku ko cox mu fayu.
Non, mais am na xam-xam bi, c'est-à-dire tey jii bu ñu ñëwoon Déjà c'est ça, loolu la ñu soxla ci moom.
Xam-xam moom macha Allah mi ngi fi.
Et jàpp naa ne ñëpp ñi nga xam ne tey investir nañ leen ci liste yooyu, am nañ xam-xam boobu. C'est-à-dire il faut rupture am si loolu.
Absolument.
Mooy nekkuñu fa pour di xool ku dàqa defanteeg koo xamante ne nii xam naa cette fois-ci gii moom dootul gàddooti kees yi yooyu. Non, c'est fini. Mais nag loolu li koy déterminer, parce que Législature bi ñu jógee, wax dëgg fa Yàlla nag, Benno Bokk Yaakaar dafa bëggoon jaay rek opposition bi. Et si situation boobu, ñoom ni ñu mënoon doxalee noonu lañ doxalee. Mooy tey jii fu ñu mën a empêcher à ce que vote am, parce que dañ leen bëggoon cenc, ñu def ko. Foo xamante ne nii tey gis nañ ne kat ñii li ñu bëgg a def nii baaxul ci askan wi, ñu am taxawaay. Mais nag li mën a régler problème boobu mooy tey askanu Sénégal tranché. Parce que xam nga si la xeex boo demee ba koy def, mooy da ngaa néew doole.
Absolument.
Mais boo amee représentativité bi war ci biir Assemblée nationale, doo solo xeex. C'est-à-dire ku yuuxu sax da nga koy bàyyi mu yuuxu, parce que benn baat mënut a déranger kenn. Wala quelques personnes yu yuuxu. C'est-à-dire pour que yooyu ñu mën ko éviter. En tout cas man ci sama gis-gisu bopp, fii le choix est très simple. Ku ci nekk ci ñoom am nga, xam naa dinañ ci ñëw après, ci ñeneen ñi yor yeneen liste. Mais ku ci nekk li nga war a taxawee wan nga ko Sénégalais yi ba noppi. Am na si ñoo xam ne seen ay partis politiques, ils avaient des députés à l'Assemblée nationale daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg. Waaw, ñooñu seeni député bañ nekkee Assemblée nationale, lan moo nekkoon seen taxawaay? Il faut que ñu juger leen à partir de jëf yi nga xam ne jotoon nañ ko jëf ci assemblée bi. Suñ sukkandikoo ci loolu, bu dee yow la nga fa nekkee woon baax na si ñun, baax na si man citoyen sénégalais bi, baax na ci gox bi man fi ma dëkk, mais danañ la yóbbuwaat foofu. Je donne tout le temps son exemple. Man gëm naa ne Guy Marius Sagna, sénégalais bu ñu ne votel pour que mu dem représenter la, di nga ko représenter. Waxuma sax Ziguinchor, mais dama gëm ne Guy Marius Sagna, c'est un député du peuple sénégalais. Lu tax saa su ne damay gis askan wi bu ñu amee soxla mu dem taxaw ci seen wet. Donc ku mel noonu tey bu ñu ma nee yóbbuwaat ko à l'Assemblée nationale, dama koy def sans réfléchir. Léegi nag bu fekkee dafa am keneen koo xam ne moom bilan am ci Assemblée nationale boo ko naree teg mooy moo fa dàqoon saaga, wala moo doon perturbé, wala jëfu doye di boo gis ci moom nga ko gisee, problème day posé wu. Donc jàpp naa ne sénégalais yi ñoom ñoo am choix, mais li ma gis en tout cas par rapport à ces listes là mooy jéem nañ def choix. Et aussi au-delà de proposer leen, il y a eu des choix yoo xam ne ni kilifa gi moo ko def.
Absolument.
Ku ko seetlu ak ku ko seetluwul. Am na choix yoo xam ne kilifa gi moom moo ko def. Et loolu je pense que peut-être bu fekkee dañuy tënku rek ci ñoom ni ñuy bàkkee seen bopp, wala seen slogan di don de soi pour la patrie, xëy na loolu mënut a indi ay frustration, même si ñenn mën nañ xalaat ne loolu fu mu amee, parce que ku choisir da nga éliminer. Élimination bu amee, am na ñu jàpp ne peut-être mën na créer des frustrations, mais pour man frustration bu amee rek dafay weddi ce slogan là qui parle de don de soi pour la patrie.
Exactement. Alors Momo, ci choix bi nga xam ni def nañ ko ci Maïmouna Bousso, doyen Alla Kane ak ki nga
Mais man sama lam bi xasan fi ne lii dama la koo fàtte bala ñoo commencé.
Muy lan?
Li ma bëgg a wax nii.
Waxal.
Est-ce que doo ñëw nii? Non, du mënu ma ko téye quoi.